Fi mu ne nii xam nañu ci lu leer ni bébé Lansana ñàkkee bakkanam ca Kédougou. Lépp nag mi ngi tàmbali alxames 10 fan ci weeru mars bi 11h ci guddi jotee, ci la kii di Fatoumata Tunkara tàbbale ngone soosu tollu ci 3 weer kese ci ab teen. Bi mu amalee ñaawteef googe ba noppi, ki ñu njort ni moo faat dafa rekk daal di dem ci këram tëddi nelaw. Ginnaaw si ci la ko yaayu bébé Lansana yeewee ni ko: "Ndax gisoo sama doom?" Mu daldi koy tontu ne ko déedéet, laata muy xëccaat mbàjjam wëyal ay nelawam. Ci ëllëg si, Fatoumata Tunkara bokkoon na ci ñi doon wër ci dëkk ba yépp ngir tegu bët kii di bébé Lansana, waaye ci ab mbetteel bu tiis ñoo ngi ko gis ci ab teen. Moom moomee sax def ñaawteef bi, ay rangooñam moo ëppoon. Enquête nag yañu rekk daal di ubbi ak teg gañu ko teg loxo moo tax rek mu daal di feeñ. Moom sax moo xamal enquêteurs yi ni mbir mi demee àllarba, laata mu caa delsiwaat ca ëllëg sa di alxames. Moom nag mi ngi xamle ni li tax rek mu def jëf joojee mooy ci sàkkuteefu wujju yaayu bébé Lansana di Fatou Wage ak maamu xale bi ki jur papaam di Siya Traoré. Ñoom ñépp nag ci jamono ji ña nga ca garde à vue. Dinañu sax taxaw ci kanamu procureur bi niki tey jile. Bu ñu sukkandikoo ci enquêteurs yi, li tax ñu faat xale boobee bokk na ci mbirum koppar di xaalis, waaye ak fiirange, ndax ci atum 2019 kii di Ibrahima Wage doon benn doom sax ci Siya Traoré, nekkit gaskatu or, dafa jëloon rek ndogal takk ñaareel. Yaayam nag àndu ca woon te musuta bëgg kooke di Aminata Sow di yaayu xale boobee. 2 at nag tegu ci, Aminata Sow di ñaareel ba daldi am doom mu doon góor. Mu nekk nag lu ñu bëggul woon, ndax awo ba di Fatou Wage moom am nag ñaari doom jëkkëram jooje, waaye ay jigéen lañ. Ñu tiit nag ndax nono li suñu sukkandikoo ci enquêteurs yi, te li nekkoon solution bi mooy ñu faat kii di bébé Lansana ci njàppandalu Fatoumata Tunkara mi yaayu xale boobee wóolu woon doon ko dénk doomam. Ci fàttali, bi ñu defee li ñuy def ba noppi, doon nañu ànd ak yaayu xale boobee Lansana di ko jooyle, waaye di ko wërle.